Ñu ngi lay déglu, yaay booy.
Oustaz.
Waaw, bismillah yaay booy.
Delloo nañ leen delloo si njàngale mag ñi.
Wallaay.
Njàngale mag ñi am na solo torop.
Dëgg la.
Wallaay.
Gis nga doomu aadama su amee tawhiid, li la dagan, sa xel du ci ne sàkkaa li la daganu.
Dëgg la.
Kon nañ leen delloo si njàngale mag ñi.
Dëgg la.
Te ñuy bañ di fowee pas-pasu doomu aadama yi. Ndax maa ngi dégg ci benn émission buñ ay question ñu doon posé. Ñu ne maanaam yow ki dugg ci jàkka ji di julli, jël loxoom teg ko ci dënnam, dana am ñoo xam ne daf leen di gêner. Kon kooku bu mu dem jullee ji ci jàkka ja, wala nay jullee këram, wala mu def beneen façon boo xamante ne du digle yonent bi sallallahu alayhi Te ñun dañoo dund, dañuy dund yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tax na lépp loo xam ne wax nañ ne da koy def rek, ñun dañ koy daal di roy. Kon soo laalee tuuti ci sunu pas-pas ci loolu rek, ndax dafa am ñu koy farale, ñu naan ñi ay ibaadu yi ñoo koy def wala ñeneen ak ñeneen ñoo koy def.
Dëgg la.
Foo dem fekk fa ku nekk am ki bëgg yonent bi di ko yëg ci xolam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku lépp lu ñu ne yonent bi doon na ko def rek, yaa ngi ciy jéem.
Dëgg la.
Kon bu ñu nee kooka na jullee këram bañ a ñëw ci jàkka ji, yaa ngi fowee pas-pasam. Te defe naa jumaay mas Medina wala jumaa ja ca Màkka moo gën a bëri mbooloo mu fay jullee mboolem jumaa ci àddina.
Dëgg la.
Donc sa pas-pas doyadil pas-pasu jàmbur loolu baaxul.
Te ñu ñuy jël seen loxo teg ko seen dënn. Kon loolu defe naa ñooñu gën a rafet sàppe, ñooñu gën a xam nu ñuy jullee.
Dëgg la.
Kon bu ñuy polémique ci yenn yoo xamante ne daf ñuy jaxase. Ndax yow conférencier bi, yow bi taxaw jàkkaarloog nit ñi ci conférence, kookaa nga jël maanaam périgam teg ko. Nga ne périg baaxul, mees baaxul. Waa ki nga xam ne moom dafa poose we, poose xef, xanaa loolu gisuñu ko moom. Ki bëgg a jàpp moom, bu bëggee jàpp dina dindi périgam sànni teg ko fële, jàpp ba mu set.
Dëgg la.
Waa ki poose xef poose we nag, kooku duñ ko wax. Buñ di fowee pas-pasu doomu aadama yi.
Dëgg la.
Nañu indi njàngaleem mag ñi. Sunu baay Alaaji Ibrahima Sakho, dama mos a toog ak moom.
Sakho, macha Allah.
Radiyallahu taala anhu.
Am na ne am noo xam benn comportement boo xam ne comporté woon naa ko, ngeen may ma tuuti rek parce que daf ma ñor.
Waaw, dañuy course ak heure bi nag ñun itam, yaay booy, dañuy course ak heure bi parce que minuit pile tey war nañoo tëj pour festival Salam bi. Defe naa li nga wax ñun comprendre nañu ko parce que ñun sax loolu dañu koy xeex, ñun duñu ko bëgg. Sénégal rek ngay gis man ma gëm dara ne mami li mu gëm baaxul.
Xam nga tooñ weesuwul nga jël sa bopp def ko Mouhamed, bëgg a jël nit ñi def leen Mamadou. Te koo xeeb mu yeb la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Nañu wàññi xeebeel ndaxte dafay am lu mu indi. Beneen bi ci topp mooy jàngoro bu ko xeebal ginaar bul ko xeebal jàngoroom ndax moo koy rey. Gis nga mën nga dem marché fàtte xorom, waaye boo taalee rek ci ngay fàttalee ko ne xorom am na solo ci mbir mi. Donc bu ñuy fàtte ne nit ki lekk li mu gëm moo koy dundal. Nit ki bul ko xeebal ngëm-ngëmam, bul ko xeebal soxlaam, bul ko xeebal jàngoroom, bul ko xeebal aw xewam, waaye bul ko xeebal fa mu bokk. Ku ci nekk nañ la bàyyi ak la nga moom ngir jàmm mën a am.
Macha Allah.
Voilà, mu ngoog. Loolu defe naa am na solo. Kaddu bu gàtt rek nga sànni ko ci laataa ñu dem ak Faty Dieng.
Mami, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la firi: laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kem si yéen ngëmam du mat, ngëmam du rafet tant que li mu bëggal boppam bëggalu ko moromam. Baye Cheikh, waa ji dafa dugg si jàkka ji di def nii, ñu ko yoxu ko kii ka mu ne góor gi ko def, ñi ma romb si biti julliw ñu fexeel ñu dugg si jàkka ji moo ëpp yiw ka nga di ma jéem a génne si jàkka ji. Yàlla rek moo xam bi nangu ak bi nanguwul. Ku ñëw dugg si diina ji di julli, dañ ko bàyyee façon ba muy julle te ñu ñaanal ko yàlla mu nangul ko julleem.
Voilà.
Loolu moo ëpp solo.
Et puis ci affaire diine amalgame bëriwul, comprendre naa itam soxna si fi mu bëggoon dem ci amalgame bi am ci li diine l'islam, ñenn ñi ragal am ñoo xam ne ñu ngi leen di xoolee bëtu lii wala bët bële. Yooyu yëpp nañu ko éviter fii ci Sénégal. Na xel yëpp dal ni ñun daal suñu diine defe naa voilà.
Xam nga l'islam ñaar la.
Amalgame bi daal nañu ko moytu it. Nañu ko moytu.
Dafa am ay li nga xam ne moom la ñuy wax fond ak forme. Fond bi ñun ñoo ko bokk. Forme yi ay détails la.
C'est vrai, c'est vrai.
Jeex na.
Xam nga booy seetlu ñu ngi naan terroriste, jihadiste. Li ko indi lépp mooy da ngay fekk nit ku xiif sonn nga xeeb ko. Kooko su demee ba gis ku yorus tuut, su ko xamalee lu mu xamul woon mu jóg fipp dal ci kaw nit ñi. Nañu koy moytu ndax même ba ci biir réew mi da nga fiy gis ñaari sëriñ yoo xamante ne benn sëriñ bu mag bi moom tarixa bi moo leen jaboote ñoom ñëpp. Waaye da ngay gis ñi nga xam ne ñoo jóg tey dugg ci naan man de bu ma demee ca jumaa ja du ma siyaar sëriñ diw, sëriñ diw laay siyaar ndax moo ko yor. Ñëpp a ko yor ndax la tax mooy fa kee taxanee fa la kee fortaatoo.
Dëgg la.
Nañuy bàyyi ku nekk ngëmam.
Très bien.